Where did you buy this?
Where did you buy this? Fan nga jëndee lii? Fan nga jëndee lii?
I bought it from the market.
I bought it from the market. I bought it from the market. Maa ngi ko jëndee marché.
How much are they?
How much are they? Ñoom ñaata lañu jar? Yii nga yore ñaata lañu jar?
100 each.
100 each. Li saa boo ko gisee ci njaay ñu bind ko wala ñu wax ko mooy benn bu nekk loolu lay jar. Dañ ko gis ci marchandise lu bari, moo xam yu ñuy taf wala yu ñuy wax muy each. Buñ ne each rek mooy bu nekk loolu lay jar.
You waste your money.
Waaw. You waste your money. Yow yàq nga sa xaalis. You waste your money. Yàq nga sa xaalis.
Why did you say that?
Why did you say that? Lan moo tax nga wax loolu? Why did you say that? Lan moo tax nga wax loolu? Lan moo tax nga ne yàq naa sama xaalis? Why did you say that?
How much did you pay the taxi driver?
How much did you pay the taxi driver? How much did you pay the taxi driver? Ñaata nga fay sax borom taxi bi? Yow borom taxi bi ñaata nga ko fay?
I paid him 1,000 to take me to the market.
I paid him 1,000 to take me to the market. Maa ngi ko fay 1000 francs pour mu yóbbu ma marché.
See 1,000 for transport plus what you bought.
See 1,000 for transport plus what you bought. Xoolal 1000 francs dolli ci li nga jënd.
But what is wrong with that?
But what is wrong with that? What is the problem? What is wrong with that mooy loolu lu ci nekk, loolu lan mooy problème bi? What is wrong with that?
That's what you do every day.
That's what you do every day. Loolu ngay def yow saa su nekk. That's what you do. That's what I do mooy loolu lay def. That's what they do, ñoom loolu la ñuy def.
You might not hear the opportunity.
You might not hear the opportunity. Yow daa mel ni sax déggoo occasion bi nga xam ne moom lañu am. Loolu mooy opportunity, mooy occasion. You might not hear mooy mën naa am déggoo ko.
No one has told me that.
No one has told me that. No one has told me that. Kenn waxul ma loolu. Lu fi xew kenn waxuma ko. No one has told me that.
I know you weren't aware about it.
I know you weren't aware about it. I know you weren't aware about it. Xam naa ne yow yëgoo ko. You were not aware mooy yëg.
What happened behind me?
What happened behind me? What happened behind me? What happened? Lan moo xew sama ginnaaw? Lan moo xew sama ginnaaw?
Ali opened a new shop here near the house.
Ali opened a new shop here near the house. Ali ubbi na bitig bu bees fii fu jege kër gi. Fu jege ak kër gi. He opened a new shop.
He sells everything in the shop.
He sells everything in the shop. He sells everything in the shop. Moom day jaay lépp ci bitig bi. Lépp lay jaay. He sells everything. Moom lépp lay jaay.
That's a good opportunity for the neighbors.
That's a good opportunity for the neighbors. That's a good opportunity for the neighbors. Loolu occasion bu baax la ngir dëkkandoo yi. That's a good opportunity.
His shop is new and nice.
His shop is new and nice. La bitigam bi Dafa bees te rafet. A new shop mooy bitig bu bees. A nice shop ba léegi mooy bitig bu rafet. New and nice, dafa bees teg ci daa rafet.
And the prices are cheaper than the market.
And the prices are cheaper than the market, maanaam less expensive, te prix moo gën a tuuti sax marché boo demee li nga fay jëndee. And the prices are cheaper. Cheap mooy lu seerul, cheaper mooy lu gën a yomb daal.
Why didn't you tell me that before I go to waste my money?
Why didn't you tell me that before I go to waste my money? Lan moo tax yow waxoo ma woon loolu ñekk may dem di yàq sama xaalis? Don't waste your time.
Somewhere else?
Somewhere else, feneen ma koy dem di ko yàq feneen. Ah, let me go somewhere else. Boo dikkee ci barab la nga doon amoo ko, boo bëgg wax xaaral ma demaat feneen, loolu ngay wax, let me go somewhere else.
I thought you heard it.
I thought you heard it. Yaakaaroon naa dégg nga ko sax.
Let's go there to buy something to eat.
Let's go there to buy something to eat. Let's go there, nañu dem foofu am lu ñuy jënd lu ñu lekk.
I am not hungry right now. I am full.
I am not hungry right now. I'm full. Ah, man de xiifuma, dama suur.
Thank you so much for the information.
Thank you so much for the information. Thank you so much for the information. Jërëjëf waay, jaajëf waay ci information bi, ci xibaar bi ma jox.
It is my duty to inform you that.
It's my duty to inform you that. It's my duty to inform you that. Loolu sama warteef la pour ma wax la ko. Loolu lu ma war la.
Where is the shop exactly?
Where is the shop exactly? Waa bitig bi sax moom fu mu nekk dëgg dëgg dëgg?
Do you know ABC? It is not far from it.
Do you know ABC? It is not far from it. Maanaam ABC pour noo la rek bu ma def comme exemple turu fi nga bëgg a wax ne soriwul foofu, loolu nga fay def. Comme ça mën nga wax do you know the new restaurant, maanaam soriwul foofu.
Yeah, I know there.
Yeah, I know there. Waaw, xam naa foofu kay. Yeah mooy yes rek. Yeah, I know that, xam naa loolu. I know there mooy xam naa foofu.
I saw many people there in the morning.
I saw many people there in the morning. La foofu kay gis naa fa nit ñu bari ci suba si. Gis nga boobu ubbiyaat na beneen wax noonu mën a waxee ni gisoon naa fa ñu bari. I saw many people there. Thank you, bye bye.